Ndeye Saly Diop Dieng, ancien ministre, ak ki nga xamante ni moo di Moustapha Diop, dinañu jublu ci càmbar seeni mbir ngir la nanu laalee seen malaanu kiiraay. Tey nag Assemblée nationale def nañu ndaje ba daa di ci lundi bi 28 avril taxawal ñaari commission ad hoc yoo xamante ni ñoom ñooy examiner levée immunité parlementaire boobu nag nga xamante ni moom moo di daal di permettre ñu taxaw ci kaawu ñaari député yooyee nga xamante ni nag dañ leen di topp ci wàllum gestion wu fonds Covid 19 bi nga xamante ni moom la ñu rek daal di wax. Waaye lu ci mënti am, ki fi doonoon ministre de la Femme di Ndeye Saly Diop Dieng, la ñu koy toppee mooy justifié wul ay koppar yu toll ci 52 millions de francs CFA ci 150 millions yi nga xamante ni dañ koo joxoon ci fonds force Covid 19. Waaye li ñu koy reproché également moom moo di mu daal di installé ñaari climatiseur ca biir këram. Ex ministre bu développement industriel di Moustapha Diop, moom la ñu koy rek daal di toppee mooy mu ñëw daal di indi ay leeral ci 930 millions de francs CFA yi nga xamante ni nag moom nee nañu pièce ca tënku, kenn xamul fu mu jaar. Tax na nag ba ki fi nekkoon DAGE am ci ministère am boobee ak ki nga xamante ni moom moo di gestionnaire am ak kii di chauffeur am, ñoom ñëpp daal di nañ leen ne placé sous mandat de dépôt concernant ci mbir moomee nga xamante ni ci moom la ñu leen di tudd. Sophie Gladima mi nekkoon ministère des Mines, moom itamit daañu taxaw ci ay mbiram, waaye soxlawul sa lalli malaan ndax moom doonul woon député. Waaye bu ñu sukkandikoo ca xibaar yi ca tukkee sunu confrère Libération taxaw ci moom moo di Alassane Diallo, nekkoon ancien directeur administration générale bu équipement am, doon DAGE bu ministère des Mines nag, def na ay révélation de taille ci cadre enquête gestion fonds force Covid 19 yi. Loolee nag tax sax ba ñu joxañ baaraam tuuma Aïssatou Sophie Gladima. Bu ñu sukkandikoo ci déclaration yooyee mu daal di def nag, moom nee na ministre bi da ko joxoon ndigal ngir daal mu jëfandikoo lu toll ci 1 milliard ci sunuy koppar ngir daal ñu tàmbali ab projet, ay projet. Waaye nag bokk na ci boo xamante ni moo di taxawal ab centre gravimétrique foofee ca Kédougou, ak projet boo xam ak mu nekk projet boo xamante ni kon kenn gisul fa mu daal di taxawee, donte jot nañu jukki ay koppar ci wàllu bu ni mel. Loolee nag di ay révélation yi nga xamante ni tax na ex ministre bi ñu daal di koy boole ci liste bi nga xamante ni parquet sàkku nañu daal di def ay mise en accusation seen kawit ngir mën a xam koppar yooye yépp ana fan la jaar.
Dëngu Maajoor gii, jubu Xaadim Bamba gii lay misaal. Maajoor dañ koo ger 50 millions. Añi ne xam naa Maajoor daa amul seede, moo tax porté wul plainte. Ka ko doon ger delluwaat ba ci Aïssata Tall Sall ne ko Maajoor jox naa ko 50 millions. Aïssata Tall Sall ne ko Maajoor nee na delloo na la xaalis bi, xanaa kon am na seede pour porter ko plainte. Xaadim Bamba Jaañ nan la def? Dañ ko fekk fi muy liggéey, jox ko xaalis ne ko dañoo bëgg nga jëlal ñu diw, mu porter plainte. Xanaa kon lii mooy jub, jubal, jubbanti.
Sénégal, Ismaïla Madior Fall daf ñu ni carrément dafa am benn entrepreneur bu ñëw, en ces termes, je cite Ismaïla Madior Fall, mu ni: "Un entrepreneur m'a gracieusement offert 50 millions que j'ai diplomatiquement refusé." Maanaam nit dafa ñëw jàppee ma ku ñàkk fayda, jàppee ma ku xayadi, jàppee ma ku jubadi, ñëw jox ma 50 millions pour bénéficier ay affaire après, parce que entrepreneur du joxe 50 millions pour joxe 50 millions. C'est pas parce que Ismaïla Madior Fall est beau qu'il voulait lui donner 50 millions, du woon pour loolu. Ismaïla Madior Fall, il a été professeur de droit. Jamais un entrepreneur lui a donné 50 millions parce qu'il était professeur de droit, parce que xam nañ ni instant boobu il était pas détenteur de privilèges qu'il pouvait donner. Mais jamono bi nga xamante ni moom la waa ji ñëwee di ko jox 50 millions, il était détenteur de beaucoup de privilèges qu'il pouvait donner gracieusement, comme ni nga ko waxee. Mais Ismaïla Madior Fall, su ñàkk faydaam ak ñàkk fullaak xayadeeg ñàkk xam boppam ci boobu jamono, moom mu refusé ko diplomatiquement sans pour autant dara am si. Maanaam yow nga nekk dëkk boo xamante ne chaque jour ñu naan la gouvernance sobre et vertueuse, naan la ay carrément lutte contre la corruption et cetera, nga am benn cas boo xam ne c'était un cas typique, exemplaire, nga war see jël exemple bu toll ni jël kooku traîner en justice, ni ki nga xamante ni moom mooy presque l'étendard wala l'emblème de la justice ci boobu jamono, la porte de la justice, moom lañ doon jéem a corrompre.
Mu daal di jàpp ki ko jéem a corrompre, ñuus ci kaso bi ba pare, daal di récupérer 50 millions def ci gafaka ki nga xamante ne mooy état. Mais defoo ko, bàyyi ba jamono ji ñu toll am gaay naan woy Ismaïla Madior Fall war na wuy jéeg, warul wuy ji, convocation ou pas, nga génn télé di ñu wax naan pour peut-être wax ni yow da nga jóg te naan ñu am na entrepreneur bu ñëw offrir la 50 millions que t'as diplomatiquement refusé. Voilà, un refus diplomatique nag mooy un refus avec gentillesse, avec presque tous les honneurs, accompagnement, tapotage à l'épaule et tout ça là. Loolu mooy refus diplomatique, maanaam refusé boo xamante ni presque ki ko def da nga ko doon jaajëfal ni ko mais lii kat soxlaw ma ko kat nag, waaye wax dëgg Yàlla mën ngaa yóbbu quoi, mën ngaa delloo fi nga ko jële. Lii mooy refus diplomatique. Mais fulla dëgg mooy nga nekk ministre wala nga nekk directeur wala nga nekk loo mënti doon, nekk agent de l'État, nit ñëw ni da lay jéem a corrompre, nga fexe ba boole ko ñi nga xamante ni ñooy lutter contre la corruption, ñu def ci moom li war. Mais yow tey nga mën a toog émission waxal ko sa bopp. Bu ko keneen waxoon sax mën nañ ni carrément woy Ismaïla Madior Fall il l'a fait mais il l'a pas dit. Mais yow yaa ko def comme si que li nga def dafa baax, li nga def baaxul. Si boobu jamono gis ngeen fii koo xamante ni carrément chaque jour ñu kaas ko, policier bu ko jàppee ci kaw tali carrément mu jox ko 1000 francs, gars yi xas policier bi ba mu ne nem, même bu fekkee policier bi daa bañ. Gis nañ fi amul yaakaar koo xamante ni carrément doo ko corrompre ci kaw tali, gars yi doon ko tàccu. Ñu gis ni Sénégal dafa am besoin wu ay figure emblématique wu lutte contre la corruption, ay ñoo xamante ni carrément ils ont faim d'avoir un exemple. Ñu jàppoon ci amul yaakaar, moom ci kaw tali bi la nekkoon, mais ministre de la justice bu fekkoon ci boobu jamono defoon na li war, Sénégal allait tenir son premier exemple bi nga xamante ni tax na ñuy wax. Mais nga xañ ko Sénégal nii. Mais nag lii nag mooy li nga xamante ne mooy mandargaal suñuy dirigeant, dañuy def seen yëf ci suuf ba keroog affaire yi retombé seen kaw, ñu bëgg a génn takk rajo yi. Voilà, loolu nag moom lañu waxante dëgg. Ci lii dong laa la wax, ci lii rek maanaam war na tax ñu woo Ismaïla Madior Fall ni ko ki la doon jéem a corrompre anamu, lan mooy wane ni yow mii delloo nga xaalis boobu, luy wane ni jëluloo ko, woo kooku entendre ko, qu'il soit étranger ou autochtone. Li mooy dëgg. Am na yenn yoo xamante ni ñàkk fayda mënu ko weesu. Nga yor représenté lu toll ni justice su Sénégal, nit ñëw am matadi bu toll ni ñëw tiim la, nga ñàkk fayda, ñàkk fayda bu toll ni di continuer di waxtaan ak moom alors que daf la doon jéem a jënd. Doy na waar, doy na waar trop. Waaw, nga bañ ko nga ñàkk ko bañ ci situation bi, li nga xañ Sénégal moo ëpp li nga ko defaral. Jërë ngeen jëf.